Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Soppe yi waa daara ji, dellusiwaat nañ ak yéen ci suñu 31e leçon ci suñu téere Al Axdariyu, muy fanweeru leçon beeg benn. Mu ni beneen bunta ngi ni: faslun, ak teqalal ak leeral. Yajibu, dana war, qadaa u fay, maa fi zimmati, li nekk ci loosu nit ki, minas salawaati, ci ay bori julli, dana war mu fay ko. Nee na wala yaxillu, te du dagan, at tafriitu, càggane gi, fiiha, ci fay gi. Wa man salla, képp ku julli, kulla yawmin, bépp bés, xamsata ayaamin, jullik 5 fan, nee na fa laysa bi mufarritin, nekkul di ku sàggan. Képp ku fay bés bu nekk jullik 5 fan, te mooy julli gu nekk nga julli ko juróomi yoon, fa tabaarakallaahu, kooka nee na nekkul ku sàggan. Wa yaqdiha, bor ya mu amee nag dana ko fay, ala naxwi ma faatatuhu, ci anam bi mu ko faate woon, noonu la koy faye. In kaanat, bu fekkee bor ba dafa nekkoon xadariyatan, di boru jullik teew, su boobaa qadaaha, bu koy fay na ko fay xadariyatan, nee na jullik teew. Maanaa da nga amee woon bor ci ak teew, teewaay boo xam ne tukki woo, nga xam ne da ngay matal ci nga ko amee woon, nga di ko fay. Soo koy fay, fay ko ci jullik teew, te mooy nga matal ko. Nee na wa in kaanat, bu fekkee dafa nekk nag safariyatan, di ko jug tukki, maanaam bor la boo xam ne bi nga koy am ci tukki la la fekk, nga xam ne danga ko waroon a wàññi. Par exemple ñeenti rakka tisbaar, tàkkusaan, nga waroon ko wàññi def ko ñaar, nga faat ko ci tukki bi nag, soo koy fay qadaaha, na nga ko fay safariyatan, ko jug tukki, ndax ci tukki la la fekkoon. Même moo tax mu ne sawaun, aji yem moo la, kaana, moo xam dafa nekk xiinal qadaa i, ci waxtu fay ga, fii xadarin, ci teewaay, maanaam ñibbisi nga di fay boru julli boo xam ne ci tukki la la fekkoon, du tee boo koy fay danga koy wàññi. Nee na aw safarin, wala tukki. Waaw, maanaa léegi nga amoon bor boo xam ne ci teewaay nga ko amee woon, nga waroon koo matal, mu fekk la ci tukki nga war koo fay, doone dama tukki rek dama koy wàññi, déedéet, danga koy matal, parce que bor la woon bi nga koy am ci teewaay la la fekkoon. Nee na wa tartiibu, ak toftale gi, baynal xaadiratayni, ci diggante ñaari julli yu teew yoo xam ne ñoo bokk waxtu, moom itamit tabaarakallaahu dañ leen di toftale. Waaw, toftale googu itam boo koy def, wa bayna yasiiril fawaiti, ak ci diggante way néewi faat, muy boru julli yoo xam ne danga koo faat te mu néew, ma al xaadirati, ànd ak bi teew, su boobaa waajibun, wareef la pour nga toftale julli yooyu nga xam ne ñoo bokk waxtu, waaye maa zikri, ànd ak nga fàttaliku ko. Macha allah, par exemple tisbaar ak tàkkusaan ñoo bokk waxtu, timis ak geewe ñoo bokk waxtu. Su ko defee nag yooya nga war koo julli boole kook yu nga xamante ne ni daf la faatoon, nga toftale ko loola, macha allahu taala, lu war la. Waaye nag war gi tamit day ànd ak nga fàttaliku ko, waaye boo ko fàttalikuwul, fa tabarakallahu, wareef gi day daal di rot, ndax bu ne maa zikri rek mooy charte la mu ànd ak fàttaliku ko. Nee na wal yasiiru, nee na way néewi faat yi nag, arba'u salawaatin, ñeenti julli la, fa àddinaa ba lu ko gën a féete suuf, maanaa ñeenti julli ba ñetti julli ñaar, yooyu mooy néewi faat. Léegi nag mu ñëw ci masala mi: wa man kaanat, képp koo xam ni dafa nekk, alayhi, ci moom, arba'u salawaatin, boru ñeenti julli, am na boru ñeenti julli, fa aqal la, ba lu ko gën a néew, moo xam ñett mbaa ñaar, sallaaha, na julli, dégg nga, bor ya, qablal xaadirati, njëkk muy julli julli gi teew, walaw xaraja, ak donte dafa génn, waxtuha, waxtu julli wi teew. Waaw, ame nga bor ci ay julli mat na ñeent ba lu ko gën a néew, nee na fayal bor yooyu, julli leen ba pare, nga soog a julli julli gi teew, donte waxtoom sax moom day paase. Dégg nga de, mu ne waye juuzu, dana dagan, Alqadaau fay ga nag fii kulli waqtin ci waxtu wu ne. Waaw, fay julli moom waxtu wu ne dagan na fa. Waaw, amul waxtu yi daganu la naafila kenn du ci fay julli, déedéet, waxtu wu nekk rek dagan na fay julli. Mu ne wala yatanafalu nag du naafila man alayhi alqadaaw koo xam ne dafa amee boru fay. Yow am nga boru julli farata yoo war a fay, fayegoo ko di naafila, déedéet. Waaw, li ñuy wax naan bor du am rak. Yow kay tabaarakallaahu bala ngaa sañ a naafila fayal sa boru julli farata yi nga xam ni faat nga ko ba pare. Fa tabaarakallaahu mën nañu yeew foofu kon incha allah ba dellusiwaat ak jàmm. Seen mbokku daara Oustaz Mor Diouf fii ci seen chaîne YouTube Oustaz Mor Diouf TV. Jërë ngeen jëf, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.